Gat sa woon comme ñoom. Kon demee nii tey te kon maire bii tey duñ fi nekk di xëccoo ak suñuy frère homme de loi. Man xaw ma lu may wax, xaw ma lan laay wax, parce que lii dafa ñaaw ñaaw goo xamante ni.
Kii di Assane Diouf naqarlu Barthélémy Dias mi ngi génne ci maire de Dakar, mu nekk loo xamante ne ni dalate na ci kaw Ousmane Sonko, parce que nee na koo xam ne moo daan défendre ki nga xam ne moo di maire de Dakar, tey jii bi demee ba mën koo génne fi nga xam ne moo di maire de Dakar, mooy daal du sàmm li nga xam ne moo di ay kàddoom. Kon liñ jox du digtal leen di Assane Diouf wax. Assane Diouf mer na tey. Kon di leen abonné leen, like, di partager, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Il n'a même pas 50 ans wala bu koy am ci at bii lay doon. Xam nga, teg ko ci boppu Sénégal, am yaakaar ak li ñu ci daj yëpp. Man maay ki njëkk a tuur sama deret ndax Ousmane Sonko. Heureusement ba faatuwuma, parce que wóor na ma ne bu ma faatu woon safara laa jëm, parce que tey naqaru sénégalais yi. Léegi nag li nga xamante ni moo am importance mooy gis ngeen mairie bi, ah, na Joomaay taqal loxoom, mais du moom mooy wax kan moo war a nekk ci mairie bi wala kan moo fi war a jóge, parce que sénégalais yi ñoom ñoo voté. Moom moo ko wax ci làmmiñu boppam ne sénégalais yi ñoom ñoo jël Barthélémy Dias teg ko ci mairie bu Dakar. Teg boobu ñu ko fi teg, Macky Sall mi ngi ko bëgg a jëlee ci mairie bu Dakar, nangu tamit mandat député am. Waaw, man li may laaj fan yii yëpp ma di ko laaj mooy dama ne Macky Sall dañ ko Sénégal gan la ñuy dund, mais nag dafa am loo xamante ni ñun duñ ko def, parce que dañu mënuñoo xiif mar. Boo génnee fii wàcc ci marché ambulant yi, kenn ñaanatul Yàlla ñoom gat sa gat sa liñ doon def ñun ñu def ko Sénégal, parce que nag dafa am luñ fi liggéey. Dañoo teg ay première pierre fu ne, te moom bi mu fi ñëwee ba léegi maire dépp làmmiñam rek la yor di wax, mais tegu fi lenn loo xamante ni sénégalais yi mën nañ cee sukkandiku. Man li may digal sénégalais yi, lii fi am nii, ñun duñu contre doomu aadama, mais képp ku jóg jëm ci suñu askan wala ngay noot suñu askan, te loolu dafa leer. Moo tax moom du ma tudd turam, wallaahi ba may dee dootuma tudd turam, parce que li tax du ma tudd turam mooy nit day sàmm kàddoom. Moo tax ci élection yi ñun ñu ànd, xam nga, tudde suñu bopp sàmm suñu kàddu. Comme nag moom du nit kuy sàmm kàddoom, ba première fois ci histoire Sénégal kilifa goo xamante ni heure boo génnee 7 heures, 7 heures 5 keneen génn génne say waxu démb mu nekk ay kàcc, kooku du ñu wax ak moom. Te li ñu bëgg ñu dem fa ak ñoom, man du ma fa dem ak ñoom, parce que ci biir semaine bii rek fii laa koy waxewaat ci kanamu presse bi. Man Macky Sall munul ci man dara, munuma ci moom dara, ñëpp xam nañu loolu. Mais gis nga tey boo yoree sa kër teg fa mbindaan ne ko liggéeyal ma, mbindaan mi di toj say bagaas ak di jaxase say kii, nga dem wuti beneen mbindaan dugal ko ci kër gi mu gën a yées, am nga droit ne beneen mbindaan bi congratulation. Moo tax ngeen gis ma ci biir semaine bi ma def vidéo pour wan leen ne yéen moomu leen Sénégal te yaakaaruñu leen souhaiter Macky Sall joyeux anniversaire, te sénégalais yëpp a ko ameel. Te muy dëgg, sénégalais yëpp a ameel Macky Sall merci, parce que bu gat sa gat sa woon comme ñoom kon demee nii tey, te kon mairie bii tey duñ fi nekk di xëccoo ak suñuy frère homme de loi nga xamante ni man xaw ma lu may wax, xaw ma lan laay wax, parce que lii dafa ñaaw ñaaw goo xamante ni xam nga li ma la wax, ñi ko doon xeex démb ñoom ñoo koy dëggal tey. Ba pare ñi ànd ak ñoom, xam nga li ma la wax, defe ne ngóora la. Non, du ngóora de. Ku ci nekk waxoon naa leen ko ba ma nekkee États-Unis, neewoon naa leen lii may xeex nii ngeen naan Assane Diouf lu tax muy saaga, na ku nekk toog sa buntu kër dina la fa fekk, te fekk na ku nekk buntu këram. Moo tax lii nii, ah, na ku nekk toog sa buntu kër, maire boo mënti doon nga ànd ak ñoom wala nga ñàkk ànd, même yéen ñi ànd ak ñoom, ah, ñi ngi ñëw dal seen kaw, parce que fii, ah, kenn du fi yonent bi toxalal kuñ fi mënti woowe mu sell mi. Benn bu sell moo fi am, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que musula dem ci salon de massage, musula dem fekk ay jànq, musula toog di fen, toogul ci campagne tam di wax ay 1000 milliards ci compte. Li ñuy laaj ak li ëppoon importance mooy ñu wax 1000 milliards yi fan la nekk.
Loolu ëppoon
Ginnaaw bu ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax kii nga xamante ne nii moo di maire de Dakar, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la li dal ki nga xam ne moo di maire de Dakar, muy kii nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mi nga xam moom lañ génne fële ca maire de Dakar. Moom yaakaar ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo ko teg, rawatina nag ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ñëwoon ni tey day def li nga xam ne moo di conférence de presse, ñu aaye ko. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, ndax li nga xam moo di Barthélémy Dias tey dafa waroon a ñëw def li nga xam ne moo di conférence de presse fii nga xamante ne nii mooy ci mairie bu Dakar, ñu bañal ko nga xamante ne nii tey mujjut antu ni mu daan toogee di galayaabe di def conférence de presse, tey ñu ne ko du fi amee. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Kon daal état bi li mu bëggoon def na ko, mooy dàq li nga xam ne moo di Barthélémy Dias fële ca Assemblée nationale, wëlbatiku dàq ko ca maire de Dakar. Léegi nag lan mooy ëllëgu ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias? Ko nag moom la ñuy xaar, parce que fi mu toll nii lépp pouvoir boo xamante ne nii rek moo joxoon nañ ko tey jii xañ nañ ko. Léegi nag lan mooy ëllëgu ki nga xam moo di Barthélémy Dias ak ban taxawu opposant la fas yéene taxawu ci Sénégal, ak lan la nar a jàmmaarloog état bi fii nekk? Mu nekk loo xamante ne nii nag état bi ñu fa mel ni liñ bëggoon ñoom am nañ ko, parce que liñ bëggoon mooy ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ñu xañ ko lépp loo xamante ne nii état moo ko joxoon. Te lan moo tax nag ñu xañ ko nekk na loo xamante ni Sénégal yu bëri ñu ngi koy laaj, ndax ki nga xam moo la doon défendre tey bu demee ba yor li nga xam ne moo di pouvoir daal di lay xañ lépp loo xam ne mooy li ngay say àq ak say yelleef, te dara waralu ko lu dul nag ki nga xam moo di Barthélémy Dias ginnaaw bu mu wëlbatikoo de kaane xeer ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar, ndax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, kii di Barthélémy Dias bi nga xamee ni ju bàyyi jàpp nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, dafa commencé nag di dal ci kaw Ousmane Sonko, di wax ni na bàyyi wax ji, na bàyyi mbéb jeeg lu ne mu yekk ko ki nga xam moo di Ousmane Sonko, rawatina di jàpp ñi faral Ousmane Sonko di leen torturer. Barthélémy Dias def na lu ne ci ñi nga xamante ne ni ñoo fara ak Ousmane Sonko, rawatina ki nga xamante ne ni nee nañ moom moo déposé pour ki nga xam moo di Barthélémy Dias génn ci mairie bu Dakar. Mu nekk koo xamante ni nii su fii di Barthélémy Dias daf ko mas a fexe bañ jàpp ko ci kaso bi tëj ko, ndax lan? Ngir jàpp ni moom dafa am lu mu doon yàq ci fële nga xamante ne nii mooy ca këram sa koñam. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Tey jii nag kooku moom la jël yaat wi fëgg ko ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias, moom moo ko aaloon, mu fëgg ko, mais tey jii fayu na. Mu nekk loo xamante ne nii nag politiciens yi war nañ di bàyyi xel ne lépp looy def rek ëllëg mën naa tourné waat ci yow, te bu tourné ci yow nag di nga yooku fu ne te koo gis kenn ku lay wallu. Bokk na si li daal Barthélémy Dias ci ginnaaw bi nga xamee ni jox nañ ko mairie Dakar, mu dem tafu ji ci ki nga xam ne moo di Macky Sall, jàppoon ne Macky Sall du fi jóge, te loolu moo koy tax mu mën a yàgg ci mairie bu Dakar. Tey jii Macky Sall jóge fi ba ñam doon xas, tey jii yor li nga xam ne moo di réew mi. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la ci ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Tey jii nag ñàkk na li nga xam ne moo di député, ñàkk li nga xam ne moo di maire bu Dakar. Léegi nag lan mooy ëllëgu Barthélémy Dias? Loolu moo jaral lijjanti. Barthélémy Dias lan mooy ëllëgam ci politique Sénégal bi? Wala day bokk ci ñi nga xam dañoo war a dem jëf retraite comme genre ñi ñuy waxaat ay Idrissa Seck, Moustapha Niasse, ñoo nga xam daanaka politique bi njëkk boobu dafiy jóge, wala Barthélémy Dias day continuer di rester ci place politique bi parce que xale la, moroomu ñoom Ousmane Sonko la, war naa mën a continuer di rester ci lii nga xamante ne ni mooy place politique bi parce que soxla nañ ko fi. Barth nag moom lenn mooy problème, dafa xaw a xam odeur, xaw a am lu muy wax, waxam moom dafa tàng, mais daal gis nañ ni daal tey moom yar wi daal na ko. Moom di leen wax abonné leen tey, like tey partage, ñu digtal leen yeneen i vidéo.